Faye Sall mi fi nekkoon, convoqué nañ yaayam gendarmerie, muy jabari Macky Sall. Taskatu xibaar yi ñoom nee nañ dañuy grève, maanaam journée sans xibaar. Métit bu toll nii ndax journaliste mi ngi koy soog a am, danañ ci ànd ay leeral. Nguuru Diomaye ak Sonko tàmbal naa tàng, tàmbal naa weex, parce que actuellement li xew ci dëkk bi nit mënatu la comprendre. Sëñ bi ne ma kaay ma wax la ki bëgg alal ana naka lay def ba xaalis yomb ko. Man actuellement xaalis laa tal, mais xaalis ana naka la ko nit ki di amee? Pourtant point bu yomb la. Cheikh Abdou Lahad Irada, ñu bàyyi la ko nuyoog mbokki internet yi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa bil kalaami wa bil isharati ihdil muridin yatlubul inaara. Ginnaaw bu sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa, tey ñaan ci réew mi jàmm, te ñoo ko ñaanal suñuy waajur, di leen siyaar ba ala dégg ak sëñ Medoune, di nuyu mbokk internet yëpp nag, soppe yi mboolem fu nekk ci biir ak biti réew. Fas yéene seqee njëraay xam-xam bi comme ni ñu ko daan defee, incha Allah taala.
Sëñ bi, tey bala maa dugg ak yow ci journaliste yi ak mer gi ñu mer jëmale ko ci état, convoqué gi ñu convoqué yaay Marème Faye Sall, bala ma cee dugg wala bala may waxtaanee lenn, damay dugg ak yow ci seet gi ñu lay jiiñ naan Yàlla daf la cee mayu jagle, da ngaa mën a seet, Cheikh Abdou Lahad Irada.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, laaj bu am solo. Mbirum ñaan Yàlla day mbir moo xamante ni ab bunt la boo xamante ni saa yu ci nit ki bëggee jaar ngir jariñu ci mbir, faaw des koy seetal, moo xam ñu defal ko seet wala ñu defal ko listixaar. Seet nag dama koy faral di wax ci émission yi bari bari. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi daana seete ci ñetti wurngal yoo xamante ni boo yëngalee, bu taxawee ci al aana mooy baax na, su taxawee ci annaahi mooy baaxul, su taxawee ci al mutarabis mooy nëgg na ko bu beneen yoon. Moo tax bi Alxuraan ñëwee dàq loolu, wax ni faman yastami' al aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet yoo xamante ni da nga koy seet mu jox lu positif, am seet yoo xam ne da nga koy seet mu jox lu négatif. Seet googu nag Yàlla dogal na amewuñ ko. War seet gi ñu ëpp lu ñuy def nag mooy listixaara, mooy bu ñu ki ñëwee dañuy jox turam ak turu yaayam, at yi mu am, ñu fanaanoo ay mbiram xool ko. Bu ko defee, incha Allah rabbi, li ñu dëppoo ci Alxuraan, li ñu ciy seet, bu nga xoolee rek dinañ wax lu leer nañ. Ndax saaxaru ahyunu naasi wastarhabuhum, ak njibar daa baaxul, Alxuraan dana ko te tere woon. Te seet yu bari ak njibar la. Te yuqtalu saaxiru wala yuqbalu tawbatuhu. Bu dee seet googu nag mooy wa bil ashaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahruum. Yàlla wax na ci Alxuraan ni am na ci heure boo xam ne lépp lu ci waay seet ma wan ko, lépp lu ma ci waay ñaan ma may la ko. Moo tax nit ñi fu ñu mën a nekk ci àdduna, du ñu woo ñu jëflante ñoom ci wàllu woowu. Bu dee bu ñu xoolee nit dinañ xam ba xam lan mooy mbiram, ba xam maa yu wala naar yu wala turaab wala hawaa yu ci wàllu rawxaanam ak wàllu tabiam. Su ko defee nag, digal yi ñu ko ci digal ci wàllu sarax, bu Yàlla dogalee mu def ko, dina ci gis njariñ li. Moo xam bu doon sàkk loo xamante ni loraange la ci moom, suñu borom dina ko teggi. Bu doon xëcc loo xamante ni njariñ la ci moom, suñu borom dina ko indil. Waaw, ndax seet moom ci ñaar yi rek lay dépendre, ci sëriñ bi ak kii ñaan. Ndax kii ñaan lu ji taalib la, ki muy ñaanlu du matlu. Mooy 42 ak 87, boo ko boolee latif la lay jox. Latif nag mooy tur Yàlla yoo xamante ni dafa ñeewantalu. Lépp lu ci waay ñaan Yàlla, Yàlla mën na la ko may. Waaye nag loolu ci ay coono yu tar ci lañ ko amee, ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon bi xadri kaddin taksibul maani fa man talabal ula sahra layaali. Sëñ Tuubaa ne woon na ci mitit ak tar tar ak coono ci lañ amee Yàlla, te képp ku sàkk wut Yàlla da ngay nungoo taxal waxtu guddi yi. Moo waral saa ñu jëflante nit rek ñu am ci satisfaction boobu suñu diggante, incha Allah taala.
Sëñ bi, damay boole ñaar yoo xamante ni ba tey bokkul, muy kaaraange. Bu ñu nee kaaraange, nit ki fexe ba kenn du ko liggéey ci lay bokk, waaye nit ki fexe ba tey ji ku ko liggéey am problème ci lay bokk, wala ki ñu liggéey mu toj. Cet tamit day yàq doomu aadama ba ñu bëree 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 bëri pour ñu mucc ci day jafe. Sëñ bi, tey kaaraange ak cat laa bëgg ñu dugg ci. Am luñ ci leer.
Cat lañ njëkk, ndax cat day loo xam ne lu am solo la, maanaam ci luy dal nit ki. Ndax nit ñu bari cat moo leen gàllankoor ci seen mbiri àdduna. Waaye gis nit koo xamante ni daa amoon yoon lool ngir war a mën a doxal, waaye nga gis mbiram bari ay pakk-pakk, bari ay mbir. Léegi nag cat moom li ñu ci wax lenn kese la.
Waaw.
Yoon sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni suulu maa fi qubuuri minal ayn. Yoon bi ñëw na ceerum ñu nekk ci bàmmeel, boo leen xaajul ñetti xaaj, ñaari xaaj cat moo leen fa yóbbu. Kon képp kuy dox ci àdduna rek cat moo ngi ci yow. Bu ko defee nag nit ki saa yu musloo ci loolu nag day daal dugg ci biir kaaraange. Te kaaraange mooy protection, mooy nit ki defar jëmmam ba nga xamante ni moo xam ci wàllu sarax lañ ko jaarale, wala ci wàllu xalwatu, wala ci wàllu sarax, wala et cetera wala et cetera, ba nga xamante ni kenn du ko mën yàqal. Yàlla dafa waxoon ci Alxuraan ni inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Yàlla waxoon na ni du yéwénal mukk pexem yàqkat yi. Kon Yàlla xamoon na ni am na ci nit ñi ñoo xamante ni yàq rek moo leen tax a jóg. Moo taxit mu def loo xamante ni dem day Nit ki ba kenn du ko mën a yàqal. Mbaa li nga ko yàqal su ñëwee du mën a dal ci mbiram, waaye ci feneen lay dal. Kon képp ku ñuy seetaan te bëgg a mucc ci cat wala nga mucc ci wàllu kaaraange, da ngay fexe jokkoo ak ñun, incha Allah taala suñu borom may nañ ci ay bunt yu leer ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Ñu waxtaanee leen loo xamante ni jàpp naa ne lu ko ëpp solo amul, muy këyit. Yëg nga ne suñ moodu moodu yi, mbokki moodu moodu yu bëri ñu ngi souffrir ndax ñàkk papier. Cheikh Abdou Lahad, dégg naa côté boobu tamit Yàlla defal na la ci jagle joo xamante ni koo mës a ñaanal ci papier rek, Yàlla may na ko ay këyit ba ci ñi bëgg visa, bëgg a tukki.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu wala dégg. Kayit moom day mbir mu am solo ci nit ki. Ndax nit ki bu juddoo ci hôpital bi, kayit leen bokk na ci liñ koy njëkk defal. Kon kayit day lu ànd ak nit ki ci dundam. Nit it bëggee tukki, faaw mu amee kayit yu leer door a mën a tukki. Kon ci li may tàmbalee ci kayit rek mooy képp koo xamante ne da ngay lijjanti wàllum carte d'identité te mu xaw laa jafe, ndax am nit ñoo xam ne daf leen di jafe lool. Des ci ñaan, ndax Yàlla dafa wax ni alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nee na lépp loo gis ci ñaan lay jeexee. Kon nit ki lépp lu ko mën a dal wala lépp lu ko gàllankoor ci wàllu àddina, na xam ni ñaan Yàlla mën na koo saafara. Ak lu mu mën a doon ak lu mu tartar mën na koo saafara. Kon ki ñu seetaan te nekk ci réew mi bëgg visa ngir tukki, mbaa mu nekk biti réew yàgg fa lool te mënut a ami kayit, wala saa yu ko yaakaar yaakaaram tas, na fexe jokkoo ak Sëñ Abdou Lahad. Su jokkoo ak ñun, dees na ko ci wan yoonu ñaan Yàlla, jaarale ko ci bunt boo xam te ni su ci jaaree, incha Allah rabbi, loolu balaa yàgg dara dina ko am, te ci leer nañ lay doon. Ndax maa faratnaa fii kitaabi min shay'in, Alxuraan ji ni sukkandiku di ci ñaan, bàyyiwul dara la Yàlla wax. Waaw, te ci loolu la ñuy doon.
Cheikh Abdou Lahad Irada, ki am jabaram te jabar ji bëgg ko di ko moy, wala ki am jëkkëram, jëkkër ji bëgg ko di ko moy, mu bëgg koo nopp takk ko ci lafu sëram, wala mu bëgg koo nopp teg ko ci wetam ba lu mu ko sant mu def ko, mu bëgg ko far la force, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, loolu li ci gën a gaaw ci Alxuraan lañ koy def. Li ma ci njëkk sax mooy képp koo xam ne da ngaa am sa doom te ngay ragal mu joxe boppam, ndax jamono dafa yàqu, da ngay fexe jokkoo ak ñun. Ndax am na lu ñu ci liggéey loo xam te ni ñu ko liggéeyee pare saafara si, da nga koy jël tubay ju bees. Mooy tubay yi ni sol rek. Nga jambe ko ko, jox ko ku jigéen ki mu sol ko. Loolu bu xasee wow ci kawam, genn góor du mën àgg ci kawam ku dul borom këram. Bu fekkente ne nag nit ki dafa nekk ak borom këram, di sëy ak moom ba pare di ko moy, jëkkëram xam ko te xam ne mënu ko bàyyi, ndax am na ci góor ñoo xamante ni Yàlla daf leen naatoo jigéen joo xamante ni duñ ko mën a bàyyi. Loolu day am, am ci jigéen ñoo xamante ni Yàlla daf naatoo góor goo xam ne duñ ko mën a bàyyi. Su ko defee nag da ngay fexe jokkoo ñun. Buñ ci jëflantee ci wàllu nopp, li la ciy defal du doon loo xamante ne nag mbirum 24 heures lay doon wala 2 jours wala 3 jours, déedéet. Te ci waxtaan ba déggoo ci rek. Bu Yàlla dogalee li la ci ñaanal, suñu la ko ñaanal, incha Allah rabbi, da nga ko am na nga ko bëggee. Ndax suñu mbir yëpp ci Alxuraan lañ koy teg, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. Yàlla dafa wax ni tegul kenn lu mënul. Moo tax suñ toogee fii di wax ak nit ñi, da leen di wax loo xamante ni lu dëppoog lu mën la, ba saa yu ñu ko fuursee rek ñu mën ko jëflante ñoom, incha Allah rabbi.
Lu am solo la te lu yéeme la te lu baax la. Ki néew kàttan nga am loo ci liggéey di ko jaarale ci Alxuraan, nit ki bu ko naanee mën na sëy lu yàgg te ak kàttanam da koy defar, te ba keroog muy faatu du mës a tële.
Waaw, kàttan moom li ñu ci liggéey ci wàllu Alxuraan lay doon. Ñu liggéeyal la ko, jox la ko, nga boole ko ak yàpp, togg ko, lekk ko mu jeex. Ba ba ngay faat dootoo ñàkkati kàttan mukk moom. Loolu moom lu leer la. Am na ci weneen yoon it boo xamante ne moom la ñuy jëflante ak nit ñi ci wàllu kàttan. Mais lenn lu ci nekk suñ la ko defalee génn Alxuraan. Bu dee kàttan da nga bëgg, suñu borom dina ko may incha Allahu taala. Ndax wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin la Alxuraan wax. Yàlla dafa wax ne wàcc na ci biir Alxuraan loo xamante ni saafara la, te way gëm ni rek a tax mu def ko. Kon ki ñuy seetaan te nga xamante ni dafay nekk ci néegu sëyam, waaye du yëg boppam dëgg ni mu ko réegee, na fexe jokkoo.
Sëñ bi, yëg nga ne jigéen ñu bëree bëri ñi ngi sëy te mënuñoo am doom. Jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo nekk ci jigéen ñi, des fois sax mu jàpp ku góor ki ba moom ci boppam mooy am problème bi, jiiñ ko ko jigéen ci. Nga ne ma ba mu ci mënti doon, man bu ñëwee ma saafara ko. Secret doom Yàlla daf la koo jox.
Waaw, secret boobu moom li ma ci njëkk dénkaan nit ñi mooy nit ñi nan xam ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: wa asaa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla ne am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy bañ loo xamante ni moo gën ci ñoom. Am ci nit ñoo xam dañuy bëgg loo xamante ni gënut ci ñoom. Kon ñi ko bëgg te amuñu ko, nan xool foofu ba noppi. Waaye nag du tere nag nit ki il faut que mu jéggi dara ngir wuti ñaan. Ndax fi ne sëy yu bari mu ngi am, ñàkk doom di ci am, wala saa yoo ëmbee ku jigéen ki ëmb bi yàqu. Li ko waral mooy bi ngay sëy ak nit ki, da ngay seet nit ki, da ngeen seen tabixa dafa war a ànd, seen wàllu rawxaan ba noppi, seen chiffre. Su ko defee nag chiffre yi ñu lay jox ne la chiffre nangam baax na, chiffre nangam baax na, chiffre nangam baaxut. Chiffre yooyu mooy tegtale sëy boo xam ne boo ci duggee da nga am njaboot, te sa borom kër dina am wërsëg, te da ngeen gudd fan, te da ngeen am wér. Mais am na ci chiffre yoo xam ne bu tombee nga nekk ci nag, ci jafe-jafe ngeen nekk, te say ëmb ba ëmb day daal di yàqu, te du ngeen mën am doom. Waaw, léegi nag loolu am na lu leen wax defar ci wàllu ñaan. Mag ñi ñoo ko daan def.
Su Yàlla dogalee nga dox ba ci ñun, suñ la xoolalee ba xam ni defar gi nga xam ne mooy secret bi, mënees na koo jël traduire ko ngir mën laa defal li nga bëgg. Des na la ci ñaanal Yàlla mën koo dogal. Bu dee xool nañ ko nag, xam ne ñi Yàlla waxoon ne wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, ñu xam ne mënuñu si dara, ñu bàyyi la nga dem. Waaw, loolu lay doon, waaw.
Ki nga xamante ni rab daf koo sonal, di ko yàqal, ñii mu leen di daanuloo, ñii rab dana tuur sax seen ëmb, ñii rab dana taal seen dëkkuwaay, ñii rab dana leen merloo, ñii rab dana yàq sax seen alal, ñii rab mën naa dem ba um leen. Nga ne ma bu mu ci mënti doom, bu ñëwee ma saafara ko.
Waaw, rab moom, nit ñi ëpp ci nit ñi leen tee rab ci la bokk. Te rab moom ñun ñëpp ko am. Xëy na nit ki day xam rabu cosaanum kër maamam. La muy bëgg mu di ko def ngir ay mbiram du mën a jàppandal. La muy bañ mu di ko moytu ngir ay mbiram mën a jàppandal. Mais rab moom ñëpp ko am. Léegi nag ñun sëriñ si dañ cee yàq lu bare bare bare. Ndax dañ ciy waxtaanee waxtaan woo xam te ne wala ñu ciy def defin woo xam te ne du dëppoo ak dëgg-dëgg sax li ci nekk. Ndax rab du caagee nit ki daf lay toppal foo mën a nekk. Non, non, dafa am ay diggante yoo xam te ne, ay heures yoo xam te ni fu nit ki nekk mën na koo traversé. Bu la fekkee ci li mu la war a fekk nag, mooy waral yàq gi. Mais nag su fekkee loolu da nga ko xam nag, di ko wattandiku ba pare am sarax yoo xam te ne da laa war sa diggante nga di ko def, rab bi du la mën a yàqal. Rab du loo xam te ne des koy dindi ci nit, mënut a nekk. Li fekk nit kaa ngi dund day ànd ak moom. Mais nag mas na cee ñaan, digal la ay sarax nga di ko def yoonoo xamante ni day jaar yoonam di dem, nga jaar sa yoon dem. Mu ngi mel ni malaayka bi nekk ci doomu aadama bi rek. Doomu aadama bi gisu ko, dégg ko, te yàqu dara ci li doomu aadama bi dox wala li muy jëflante ak nit ñi. Te tëral moom li mu war def ci nit ki moo ngi koy def saa su ci nekk. Noonu la demee. Rab moom, walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatullahi, Alxuraan wax. Yàlla dafa wax ni ku wér moom la, waaye képp ku ñu seetaan te mu dal la ak ci nu mu la mën a dale, saa yu jokkoo ak ñun, soo ñëwee ci mbir yi fii ba dugal la ci ba defal la yi ñu la war a defal, incha Allah rabbi coono yi daan jànkoonte dootoo ko amati mukk ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Abdou Lahad Irada, sa jaaro bi ngay liggéey tamit, dégg naa jaaro bu bëri pouvoir la, te jaaro la boo xam ne li muy def ci nit ki kenn xamul dayoo ba fu mu toll.
Waaw, jaaro bi moom mbir la moo xamante ni mbir mu doy waar la. Te it ci Alxuraan la tàmbale, yem ci Alxuraan. Nit ñi dañoo ko fi jël see partout dans le monde. Nekkul loo xam it ni lu yomb la mbaa ñu ko yombalal nit ñi, déedéet. Loolu duñ ko def mukk, ndax yombalal ko nit ñi, jël seen alal nax leen, amul solo. Kon képp koo xam te ne dañ la yàgg defaral jaaro te xëy na gisoo ci satisfaction, mbaa nga dégg sunu kàddu gi te mu ñor la, itteel la, nga bëgg jaaro bi, saa yoo jokkoo ñu, incha Allah rabbi dinañ la ci defal, te mu la defalee li ñu defal da nga ko gis muy lu leer nañ. Ndax li ma ci wax faral di wax rek mooy li am solo: laysa kamislihi shay'un la Alxuraan wax. Alxuraan dafa wax ni kenn ku ne bu góor kenn. Moo tax jaaro bi ñuy liggéey nag wute na ak jaaro yu bari. Waaw, wute na ak jaaro yu bari bari.
Ki bëgg ubbeeku, am na ko am takk la bëgg, kii sangu la bëgg, kii suur la bëgg, waaye ki ñëw ne la man ubbeeku rek laa bëgg, alal laa bëgg, fan ngay jaar ak moom ci ubbeeku?
Waaw, ubbeeku moom boo ñëwee suñ la xoolalee, xam sa mbir, cangat yi la ciy defal, soo ko Yàlla dogalee ñu defal la ko, incha Allah rabbi, boo tëju woon, boo duggee kon ki gën a tëju ci àddina, da nga ubbeeku. Ndax inna haza la risquna maa lahu min nafaad la waxoon. Yàlla wax ne nit ki balaa faatu na jot wërsëgam, waaye na muy jotee ci wërsëg bi nag mooy la am solo. Nit ñëpp am wërsëg, kenn ñàkkul wërsëg. Mais nag nit ki li ñàkk mooy xam yoon wi ngay jaar ba sa wërsëg mën a ubbeeku. Loolu la nit ñi ñàkk, loolu la nit ñi rawante. Mais wërsëg moom ñëpp ko am. Te Alxuraan wax na ne wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Yàlla kenn ku ci nekk li mu la wërsëgal ci àdduna dina la ko jox. Wàllu ubbee nag am nañ ci ay cangat yoo xam ne boo ñëwee lay dugal ci béréb yi, sang la, jox la ay mbir nga di ko jëfandikoo. Bu dee da ngaa nekk biti réew it, foo mën a nekk dinañ la yónnee, la yónnee nga jot ci jëfandikoo ko. Digal la sarax yi ñu la war a digal nga def ko, mën a gis résultat. Kon képp ku ñuy seetaan te ngay liggéey bëgg mu gën a dox, mbaa ngay liggéey ci liggéey xam ni mën naa paase fii, ndax yenn saa yi nit ki nekk ci mbir moo xam ne da koy wér ni mbiram mën naa gën a yokkule. Da ngay fexe jokkoo ñun. Bu ko defee boo jokkoo ñun, incha Allahu taala, suñ la ci ñaanal rek, Yàlla dina ko dogal noonu ni nga ko bëggee.
Ñu gis ne xalwatu bokk na ci li ngay liggéey lu ci ëpp, bokk na ci sax li tax nga gën a yéex a génn. Jamono ji yëpp yaa ngi woon xalwa. Xalwa lan lay def ci nit ki ba mu war koo dugg?
Waaw, xalwatu moom day loo xamante ni mooy daj dëpp su ma ko mënee wax. Mooy par exemple fi ñaan yam, mooy au sommet. Mooy li gën a mag, li gën a màgg. Te it bokk na ci paq ñaan yi gën a barkeel. Wala boog li gën a barkeelan. Ki la koy defal, saa yu ko xamee, defal ko nit ki benn yoon dong bu Yàlla nangu, addunaam jëpp mën na ci jaar baax. Yenn saa yi nit woo ma ne ma sëñ bi, sëñ nangam defal na ma xalwa, sëñ nangam, sëñ nangam. Mais damay xam ne xëy na yoon wi ñu war a jaar lañ jaarul. Mais yoon wi nga xam ne ci nit ko war a jaar ngir defal nit ki xalwatu, saa yu ci nit ki jaaree benn yoon, Ci dundam nit ki mën na ko ba ñuy tuwaat wala boog mën naa yàgg lool. Ndax xalwa dafa moo la maanaam nguufaan wàllu ñaan yëpp nag. Lépp la boole téye. Kaaraange ngi ci, ubbeekoo ngi ci, samp ngi ci, lépp ngi ci. Kon képp koo xamante ni bëgg ngaa mucc ci lu bare bare bare, daanaka am na ci yoo xamante ne sa jër nga di ko def. Da ngay fexe ñu defal la wàllu xaloot. Ndax lu am solo la. Yonent dafa wax ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Borom xam-xam ñooy remplacer yonente yi. Kon nit ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox cër, jox leen place ci àdduna. Ñuy jàng ak di jàngale ak di ñaan Yàlla, nan xam ne loolu mbir mu existé la. Te bi laa yoon baax sa day existé, loolu lay gën a kii. Ñaan moom képp ku la gën a fonk rek, moo la gën a mën a jëriñ ci àdduna, gën laa mën a jëriñ àllaaxira. Waaw, ndax ñaan waxuma wërsëg bi mu defal nit ki mbaa mucc gi, waaye barke gi mu barkeel nit ki ngir mu xeer ko ak jaam Yàlla rek dafa jar yëkk sa alal di ko joxe. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo, waaye bala ngaa tàggatoo nga waxtaan ci li xew ci dëkk bi. Journée bi tàng na ndax gis nañ taskatu xibaar yi mer. Plainte yi diggante police ak gendarmerie actuellement bëri na ci semaine bi, ba ñu ngi ciy tudd sax yaayu ki nga xamante ni moom moo nekkoon première dame. Actuellement Sénégal dafa mel ni mbir mi bëgg na tàng nag, état bi.
Waaw, état bi moom la ma daan wax laa ci wax. Man moom Yàlla daa dogal ni dafa am lu bari loo xam ne das koy gis ci wàllu baatin. Waaye nag nan gisewoon seen mbir au début avant ñoo jël ak ni ñu ko gisee dara waroo ci nag. Waaw, gisaguñ lenn yoon woo xamante ni war nañ ci mën a jaar pour partager naqar yoo xamante ne Sénégalais yi yaakaar nañ ko ci ñoom wala dara. Ndax am réew bu ñu la ko joxee du loo xamante ni da ngay teg nit fitna, mbaa ngay jéem a ut nit lu ko metti wala dara. Loolu amul solo. Li am solo mooy fexe ba nit ñi yaakaar ji yaakaar ci yow nga def ko. Loolu c'est très important. Waaw, Sénégalais yi nag ñoo leen fal teg leen fi. Am ñu fi nekkoon ñu jëlee leen fi. Waaye nag awagun yoonu satisfaction joxe benn satisfaction Sénégalais yi. Waaw, nañ yërëm nit ñi te xam ni allahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa, Yàlla moo jël nguur di ko jox ku ko sob. Léegi nag ñoom dañoo nekkoon ci ñëw doole, daan jooytu fu ne ba Yàlla teg seen loxo. Loolu war naa tax ñu jomb lu bare bari. Waaw, te yi ñu gis ñu di ko def nii, buñ ci génnul dina yóbbu réew mi ci guuta goo xam te ne kenn xam nu mu demee. Waaw, nañ ci bàyyi xel baax a baax. Waaw, liñ ci wax nag ñun nekkul loo xam te ni kii doon intéressé wala kee. Li ñu intéressé mooy jëmmi réew mi, parce que réew mi ci la suñu waajur nekk, ci la suñuy doom nekk, ci la suñuy soxna nekk, ci la suñuy mag nekk, ci la suñuy ñëpp lépp nekk. Te réew mi ëppale wuñ fi dara. Kon am na droit suñu waree wax it wax ci loo xam te ni ku ko dégg ba sapatantal ko xam ne lii njariñ la, nga mën cee sukkandiku, mën cee jaare. Ñu réew mi baax rek moo nu ñor. Waaw.
Sëñ Abdou Lahad Irada, dégg ngeen li mu tàggatoo, mu nekkoon waxtaan wu am solo, nekkoon waxtaan wu am njariñ, di kilifa goo xamante ni jàpp naa ne li muy fatu di dugg xalwa bëri na lool ci ab liggéeyam. Xalwa nag njariñ yi ci nekk, ku ko mës a jëflante ak moom yow yaa koy xam. Mag ña dañ daan dugg lu xalwa, waaye chef d'état yu mag yi dañ daan dugg lu xalwa. Xalwa li mu mën a defar bëri na. Moom nag xalwa gu sell daf koy dugg di ko liggéey, te bu ci génnee nga xam ne am na fu mu jaar ak yow. Cheikh Abdou Lahad Irada, mbokk ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.